Fukkeel ba ak juróom-ñeent. Mbokk yi, kaso baa ngi noonu, Yusufa ngi noonu gàddu ob ëmbam, fas yéene nag ñëw ci fii nga xam ne mooy kaso bi. Waaye gis ngeen ko mbokk yi, tànku neen ya li awali marra wala awali bufla. Gis ngeen ko ndeysaan mu dugg si. Waaye nag mbir yu yéeme fi nekk. Nee na Yàlla kaso moom a gënal fii de. Gis ngeen mbokk yi fa mu jógee ak fii ni mu wutee. Mu nekk bërëb boo xam ni bërëb bu taaru woon la, bu rafet la woon. Waaye gis ngeen li xew ci kaso bi. Ku man sa morom duma, kooku sa morom doole rek di ko ko jaay. Loolu la fii su fekk.
إنهم قادمون.
Nee na ko gardien yaa ngi ñëw de, bàyyi leen xeex bi, ñu ngi ñëw de. Gis ngeen prisonniers yi mbokk yi, ñi lañ tëj.
جد لنفسك مكانا. هذا مكان للمرور، وكل من يحاول اتخاذه محلا له يجمع أغراضه بعد مدة ويرحل عنه.
Nee na ko wutal fii place. Fii mooy bërëbu jaarukaay bi nga xam ni képp koo xam ni jéem ngaa wàcc yoon rek, fii lañ lay jaarale. Cay ndeysaan, xool koog mbokk yi, kanam gi ni mu bellee, ni mu leere.
سأقتلك.
Dinaa la rey de.
فعلته أنا.
Mbokk yi, di ngeen xam kii kan la, kii di door góor gi kan la.
إكراما لله.
Kii di ngeen xam moom mooy kan.
دعه يا رجل.
Bàyyi ko, bul ko rey, bàyyi ko.
خذ هذه.
Mbokk yi, di ngeen xam kooku kan la, kii dooraate mooy kan. Nee na ko bul dem, sa yoon newu ci, bu ko kenn dimbali, baleen ko rek.
لماذا تحركون ساكنا؟
لا حاجة لذلك، سرعان
Waaye yéen tamit du ngeen sàkk pexe ci lii, lii baaxul. Duñ sàkk pexe ci lii, muy dóor ñii rek, xoolal deret dóor ko.
أنه سوف ينتهي.
Lan laa def?
ولكن إما بموت ذلك المسكين الضعيف وإما بجراح بليغة.
الذي فعلته؟
Kii mi kii da ma ngi koy gaañ de, dina ko gaañ, danaa la rey.
كل شخص سوف يموت
Nee ko sooy bul sonal sa bopp, ku ci nekk di nga jaar fii. Fi mu nekk, ku ci kuñ ci dóor ba nga dee rek ñu sànni ji la.
سأقتلك.
Dinaa la rey. Ah, Yusuf Mboy am na lu mu yëg.
لا تدعوه يضربني.
Bu leen ko bàyyi mu may dóor. Seen mbokk yi, kaso ni méttee. Yusuf kon li mu njëkk a gis lu yéeme la. Bàyyi leen xeex bi.
لا تؤذي أكثر من ذلك.
Bu ko lor, bàyyi ko. Li nga ko duma doy na.
وإلا سيقومون بضربك بدلا عنه.
Sama doom. Sama doom, jugal foofu, boo moytul dana la remplacer place duma la de, yow lay duma.
كف عن
Xale, mbiru mag ñi bu ci dugg, demal toog fa.
تحمل ضرباتك.
Góor gi ngay dóor ni attanul yet ni duma yi. Ne ko samay dóor kenn attanu ko, pusal fële yow.
يا بني، اهتم بنفسك.
Sama doom, taxawal. Iteel sa bopp.
ولكن هؤلاء بشر، كيف لي ألا
Waaye ñi ay nit lañ. Waaye ñi ay nit lañ, li kenn ko def nit.
أقولها للمرة الأخيرة، توقف عن هذا الشجار.
Tey laa la fi mujjee wax nag, baal jàmbur.
قلت.
Tey laa la ko fi mujjee wax.
قلت توقف عن هذا الشجار.
Loo wax yow? Dama ne nga taxaw, bàyyi duma yi nga koy duma, bàyyi jàmbur.
فأتت البعوضة وأمسكت معهم رجل الحصان.
Waa xool leen bii lay yoo buy ñëw naan day wax ak jëmm yu toll ni man. Ah, jëm nañ ci Yusuf nag, ñu xool ba xam ñoom ñaar ku man. Allahu akbar. Mbokk yi, yonent dafa bari doole. Rabbaane bi nekk ci moom mooy jaamu Yàlla gi fees dell ci yaram, moo tax nit du ko attan. Ah, gis nga de.
عليك أن تهدأ.
Bàyyi ma, dama ni nga dal.
عليك أن تهدأ.
Dama ni nga dal laa wax, nel tekk.
اهدأ.
Kii am na doole de, kii moom yéeme na de.
متى ما هدأت
Kii am na doole de. Nee na ko soo dalee rek naa la bàyyi. Bàyyi ma.
تعاود إكمال الشجار.
Waaw, bàyyi ma. Mun ko bala ma laa bàyyi day fekk nga bàyyi li ngay def, nga bàyyi duma yi. Charte bi daal mooy nga bàyyi li nga bàyyi yi ngay duma, li ngay jaay doole rek. Seen garde yi day Yusuf moom du fayu.
أن أتشاجر معك.
ولكن أنا
Man bëgguma xeex ak yow, waaye man bëgg naa xeex ak yow. Man maay xeex ak yow.
ابدأ إن كانت لديك الجرأة.
Taxawal, jaru ko. Bu dee am ja am nga fit kay, xeexal ak ñëwal ñu xeex.
هدأت.
So dalal rek. Jàppale.
Leen aywa.
قلت لك من قبل ألا تتشاجر
Yow bi ngay doog a ñëw laa la wax ni la bu fi xeex ak kenn, bu fi jotee kenn. Yow ak seego sax naa da ngay xeex. Déedéet, man xeexu ma woon, dama doon bëggoon xeex bi laa doon arrêté rek.
لو لم يكن هذا الشاب موجودا
Bu dul woon xale bu góor bii,
لقتلني نينيفر كبتا.
Waa ji dina ma rey, Ninéfer Kaptar dana ma rey. Bu dul woon xale bu góor Ninéfer Kaptar. Waaye yéen tamit lu ngeen fi doon def, yéen gardien yi?
يزهقوا أرواح بعضهم وأنتم تكتفون بالتفرج.
Ñenn ñi di rey seen morom, ñenn ñi xeex bëgg leen a rey, ngeen taxaw di seetaan yéen en tant que ñuy garder.
منذ الآن كل من يبدأ شجارا ويخل بالنظام في السجن
Bis ni tey képp ku fi nekk naan da ngay jéem a xeex di désorganiser kaso bi, danañ lay dóor 100 yar, danañ la duma dumay metti. Léegi nag ñu seet ku nekk, mbokk yi, la ñaata yet lañ lay duma.
لأن نينيفر كبتا قد بدأ الشجار فله 100 جلدة.
Ninéfer Kapta mi moo tàmbali xeex bi, kon moom na am 100 yar. Yuzarsif moom duma leen ko 50 yar. Nini Kaptar, mbokk yi, mooy ka nga xam ni moo sàccoon ci Yusuf, feeñaloon ko ba mu nekkee xale. Jikkoom jooju ba tey desul ci moom. Gis ngeen décision bi ñu jël mooy Nini Kaptar mi nga xam ne moo tàmbali xeex bi di duuma waate, moom nañ ko dóor 100 yar. Waaye Yusuf mi nga xam da doon atte, moom nañ ko dóor 50 yar. Allahu akbar. Mbokk yi, gis ngeen bis bi mu njëkk a dugg sa kasu moom Yusuf, nattu baa ngi noonu. Moo tax nag Yàlla kaso bi day moo ma gënal li jigéen ñi bëggoon ci man muy mooy Yàlla.
كيف يتحمل هذه الضربات؟
Waaye xale bi, est-ce que xale bu góor bi mënta dékku yar yi?
استطاع أن يمسك نينيفر كبتا.
ولكن هذا ليس عدلا، لم
Waaye man li ma jaaxal mooy ni mu téye mi fer capteur rek, ni mu ko téye ba sa waay mënta yëngatu. Ku ci nekk yaa ngi discuter nag. Waaye mbokk yi, yar yi metti na de. Gis ngeen Yusuf fi mu jógee, natt bu mu jógee rek dem ca beneen. Allahu akbar. Natt bu mu jógee rek dem ca beneen. Depuis ba nga xamee nekk na xale, ñu jële ko ci loxoy baayam, waaye tamit yóbbu ko ca àll ba, dugal ko ci teen ay jamono, mu génnewaat foofu, ñu jaayaat ko jaam. Gis nga mbokk yi, ñaar ñii nag mais ñoo doon bëgg a rey buur ba, Binarus ak Apophis. Moo tax Yàlla suñ borom subhanahu wa taala wax seen mbir tamit. Waaw, wa daxala maahu sijnaani, wa daxala maahu sijna fatayaani, qaala ahaduhuma inni araani a'siru xamra Wa qaala al-axaru inni ara axmilu fawqa ra'si xubza ta'kulu tayru minhu, nabbi'na bi ta'wilihi inna naraaka min al-muhsinin.
فكوا قيده.
Waaw, kooku di ngeen ko xam ci kanam. Waaye gis ngeen Yusuf son na, mbokk yi. Moo tax waa ji nee na bàyyi leen ko, 50 yi doy na, 50 yari doy na.
كيف أعبر لك عن شكري وامتناني؟
Man xawma nan lay waxtaan ak yow sax.
حياتك للخطر من أجلي أنا.
Sa dund gépp yaa ngi ko sacrifié ngir man, yaa ngi jox sa bakken ngir man. Du woon yow day, du woon yow, waa ji rey na ma.
نحن بشر وعلينا أن لبعضنا البعض.
Ñun ay mbindeef lañ. Dañoo war a dimbalante suñu biir.
إن من واجبي الدفاع عنكم.
الله أكبر. Dafa bokk ci samay warugar man ma aar la.
يكفي.
Aar képp ku ñu néewal doole, doy na.
خذوه إلى السجن المنفرد.
Kii yóbbu leen ko ci kaso boo xam ne kaso individuel la, c'est-à-dire moom rek a fay nekk. Sijnul munfarid, li ñuy wax cellule individuelle, denc leen ko foo xam ne moom rek a fay nekk, ndaxte jaay doole rek. Mbokk yi, kii nag wax naa leen mooy ka nga xam ni mooy gardien ba doon sàcc or ya ca Yusuf ba mu nekkee xale, doog a dugg ci palais bi, daal di koy feeñal. Waaye mu nekk fii comme que soldat la woon ca dafa am doole. Léegi nag mu nekk fii di néewal doole prisonnier rek. Biñ ko tëjee léegi yàgg la lool, yàlla yàgg na lool nag.
ما هو اسمك؟
Waaye mbokk yi, du may mett na Yusuf.
ماذا تفعل هنا؟
Looy liggéey yow?
ما الذي إلى السجن؟
Yow looy def bañ andi la fii? Lan moo la andi kaso?
أهل مصر يسمونني يوزرسيف.
Waaye Misra day ñoo may tuddee Yuzarsif.
مساعدا
Mi ngi présenté wu waxe bopp. Dama doon dimbali ka nga xam ni mooy Potifar.
للموقر بوتيفار لغاية اليوم. سبب زجي في السجن هو
Li tax ñu tëj ma nag naa leen ko wax.
عن طاعة السيد.
Dama bañ a topp ndigalu sama sang bu jigéen bi muy Zuleyxa.
أتعني أنك كنت مساعد بوتيفار عزيز مصر؟
Ban laaj ngay laajaat? Kon da ngaa bëgg a wax ni da nga doon digg dimbali Potifar, yaa yor ay mbiram, yaa yoroon ay mbiram.
يقوم دائما بضرب الآخرين من المساجين.
Gis nga Mimi Kipta day def ñi moom dañuy duma rek di ñu jaay doole.
يستقوي على الآخرين.
Waaw, dafa bëgg nag ñu gën kaa jox cër.
كيدامان عدة مرات ومرات، ولكن يستقوي على الآخرين.
Kidamin dóor na ko ay bataay. Waaye moom waaye moom toujours rek saa ñu ko dumaa mu def luñ ko defaat.
اليوم ولأول مرة تلقى منك ردا قويا يضع حدا لأفعاله.
أنا أعرفه من قبل.
Ne ko tey li nga def moom vraiment dimbali na ñëpp. Ne ko man xam naa ko bu yàgg.
حراس قصر
Mimi capteur mi xam naa ko, bokk na ci ñi doon garder kaso ba moom mii.
قد أيقظ ضميره.
Dama yaakaaroon ne kaso bi sax dana ko yee moom mii, waaye daal.
بدا وكأنه بطل منتصر يسير نحو الميدان.
Ah, léegi nag information ñëw na nii, xam le ni Yuusuf moom am na doole ca kaso ba léegi ma nga fa.
بعد عدة أيام سوف يدرك قيمة الحرية والرخاء والرفاه.
Nee na ko waaw.
يوم ذهب
Information bi ñu jot mooy bis ba mu demee moom
لك الذي تم أسره.
Bis boobu lañ ko
آمل أن تنفع هذه وإلا فسوف ترين مني ما يسوءك.
Nee na ko man ma ba mu demee ba léegi daal pexe yi daal Nee na ko pexe yi ma tëraloon daanaka yëpp dafa sooy.
يا رحيم.
Waaye mbokk yi, Yuusuf a ngi noonu di ñaan.
فقد أرهقته الخطوب والرزايا.
Yuusufa day am na ay jafe-jafe, Yàlla na Yàlla ko dimbali.
اللهم إني قد رغبت عن حريتي.
Yàlla, bëggoon naa am, bëgg naa moom sama bopp nag, ñàkk naa ko nag ngir bëggoon naa, ñàkk naa sama liberté pour ma wéet ak yow. Yàlla, ma ngi lay ñaan nga dimbali ma pour ma nga man maa oyofal jafe-jafe yi kaso bi. Yàlla nag ma may kattan, may ma ak muñ goo xam ni danaa mën a dékku bépp jafe-jafe bu may doj ci kaso bi.
إن زليخة وبوتيفار قد تحملا الكثير من أجلي.
Yow sama boroom. Zuleyxa ak Potifar lu bari ay jafe-jafe am nañ ko ngir man.
اللهم فاصفح عنهما.
Yàlla, même ba su ma leen baalee sax, maa lay ñaan nga baal leen.
من الحجب المختلفة والسجون.
Yàlla, kiiraay googu nga xam ne muur na Zuleyxa ba xamula mu nekk ci lu bon, Yàlla na nga ko dindi ba mu gis lu baax. Yàlla nga teg Zuleyxa ci yoonu njàmm, teg ko ci yoonu njub ba mu gis mbaax ca bàyyi lépp loo xam mooy Yàlla. Allahu akbar. Mbokk yi, daa mel ni ñaan gi décroché wu na. Zuleyxa ngi noonu nag. Gis nga Yusuf lim ñaan de, nee na Yàlla, ñàkk naa sama liberté ngir bañ laa ñàkk, ma moom sama bopp, nekk ku féex ca ñàkk la. Yàlla, li ma gënal mooy ma ñàkk sama liberté, ñàkk féex, ñàkk bànneex, waaye yow Yàlla ma am la, ndaxte ku am Yàlla am nga lépp, ku ñàkk Yàlla ñàkk nga, amoo dara. Waaye Zuleyxa, gis ngeen mbokk yi, xel mi du denc ci Yusuf, xel maa ngay xalam ak di xalaat fële di kaso ba. Mbokk yi, kaso baa nga noonu, mooy Sijnul Zawira, noonu la tudd. Waaye gis ngeen ni mu mel, taqrib la def. Waaye Yusuf, mbokk yi, mi ngi fas yéene waxtaan ak mi capteur.
هل كنت سابقا من حراس قصر بوتيفار؟
Yow xanaa da nga doon Bokkoon nga ci ñu doon gare pale ba.
إن هذا الشاب يعرفك.
Waaw, bu fekkee waa ji toog xam na la nag.
لما لا إصلاح نفسك؟
Man dama laa xam man yow.
لما لا تكف عن فعل
Lan moo tax fexewoo ba defar sa bopp? Lan moo tax bàyyi woo lu bon, bàyyi woo tooñ?
لقد شهدتك سارقا في طفولتي، وها أنا اليوم
Ba ma nekkee xale laa la fekkoon nga sàcc. Tey jii maa ngi lay gis ngay tooñaat.
من أين تعرفني؟
Yow yaay kan bay wax ak man?
ذلك الفتى الذي كان السبب في زجك في السجن.
Foo ma xamee? Man maay xale boobu nga xam ni maa la feeñaloon bañ dugal la ci kaso bi. Man maay xale booba.
قصر بوتيفار، خزانة القصر.
Palais Potifar.
هل تذكر ذلك؟
Palais Potifar mooy ban sax? Loolu est-ce que maa ngi koy fàttaliku sax? Loolu est-ce que maa ngi koy fàttaliku? Gis ngeen, mi ngi fàttaliku fi la sàcce woon, Yusuf feeñal ko. Kon waa jaa ngi koy gis nga ni mu yëngale woon bopp bi, muy màndarga jamono lu mu yàgg-yàgg danaa fayu. Waa jooju tey, mbokk yi, moom lañ dugal ci kaso bi. Gis ngeen ko, mi ngi nii, mi capteur la moo ngoog.
أبدا ما بقيت.
Ah.
لقد أقسمت
Ne yow xam naa la, yow duma la fàtte mukk.
وسوف
Waatoon naa ni dinaa fayu, dinaa fayu ci yow. Yaa ma dugal kaso.
أنا لا أراك
Déglul bu baax li ma la wax.
ولا أرى السوء إلا أن نفسك إن بقيت على غيك.
Man mënoo ci man dara. Boo jéemee lu bon tamit da ngay alak sa bopp rek, da ngay jéem a alak sa bopp rek. Am loo xam boo duggee da ngay alak sa bopp, jéem a la xettali sa bakken, génn ci lu bon li nga nekk. Lu xew-xew bi nu mu demee waay?
إنه أمر حدث قديما نفركبتا.
Ah, amul solo de daanaka. Dafa xewoon boobu yàggoon na, bu sama diggante ak moom yàgg na.
Waaye mbokk yi, Binaaru seg noonu ak Apopis.
لماذا تضحك هكذا؟
Ñaar ñee ñan lañ?
انظر إلى نفسك.
لما سجنهما
Waaw, looy reetaan nii?
لا أدري.
La moo tax ñu tëj leen fii, ber leen ñoom ñaar? Ma de xaw ma.
يبدو أن ذنبهما
Ah, ñoom daal démb lañ leen indi fii. Xam naa daal bàkkaar bi ñu def rëy na, xam naa daal njum.
من الأشرار.
Ñoom ñaar daal nuruwuñ nit ñu bon seen kanam yi.
بينهما. ولا أدري
Ñoom daal boo leen gis dañu xuloo ñoom ñaar rek. Man daal xawma tax ñuy xuloo rek. Mbokk yi, kaso baa ngoog, ay saw ak lépp fa am, gis nga ay tuur ndox ak lépp, salte loolu la def. Bàyyi ma yeeg yëpp ndeysaan. Mbokk yi, gis ngeen kaso bi ni mel day. Nit bu ko jaralee bàyyi kaso, nekkoon ci kër gu rafet, soxna su rafet, taaru lool, doo ñàkk dara, nekk buur ba faw, waaye mooy Yàlla benn diggante, benn minute, benn minute nga mooy ci Yàlla, nga wecce bànneex boobu, adduna ju yaatu jooju, dund gu neex googu, teraanga judul jeex, weccee ko ci fu xat fii, fu wéet fii, fu salte fii, fu tilim fii, ngir daw benn bàkkaar boo xam ni jaral na la nga nekk fii 50 at wala lu ko ëpp ngir daw benn bàkkaar. Mbokk yi, ku xam dëgg mooy def loolu.
ما الذي سيحل بأزواجنا
ابتليت به فهو قليل.
Waa léegi luy xew suñ jabar ak suñ doom yi? Boo ñu feeñalul woon, duñ dugg ci kaso bi.
وترددت لكان أمن حوتب الآن ميتا.
Boo sikki sàkkalu woon, Amin Xawtib dee na bu yàgg.
ولكان كل منا الآن ذا جاه ومقام رفيع، ولجنينا ثروة لا تعد ولا تحصى.
Nga tàppet rek. Bu fekkoon tamit loolu am nañ ko, bu fekk ne kon am nañ alal, am nañ daraja, am nañ lépp.
أنا لست قلقا كثيرا.
Nee na ko man damaa tiit, mun ko man rek tiituma dara.
حوتب فإن غيرنا سوف يفعل.
Comme que amuñu réussir ci rey Amin Xawtib, danañ génn fii.
هل تقول
Man wóor naa ni dana génn, wóor na ma dana génn ci kaso bi. Kon da ngaa bëgg a xam ni am na yeneen nit yu war a def li nga la waroon def, rey googu. Ñooñu ñan mooy ñi nga xam ne mën nañoo continuer li nga doon def, li nga doon bëgg a rey buur bi?
يا لبساطتك وسذاجتك.
Bu ko defee, lan moo ñuy génne ci kaso bi? Mu ne ah, yow da ngay làmbatu rek.
إن حياتنا مرهونة لدينا لنقوله، وبمجرد
Yow da ngaa dof. Ba xam nga ne suñu dund gi dañ koo tayle.
ولكنني أنني سوف أنجو من هذا، وكن أنت على يقين سبيل للنجاة.
Tayle suñ dund gi de. Waaye man wóor na ma dinaa génn fii. Yow moom amoo fenn foo mën a jaar pour ci yow.
أقصد أنني لن أسمح بذلك.
Waaw, man moom ragaluma.
أنك أنت الساذج. لقد خدعوك أبو
Man damaa yaakaar ne yaay dof bi yow. Yow dañ laa nax, Apopis daf lañ nax.
بك الخطر فإنهم لن يذكروك أبدا.
Léegi danger ñëw na, duñ la fàttaliku, gars yi la indi fii duñ la fàttaliku.
كفى يا بيناروس، كفى.
Ña ko doon Ña la sasoon loolu. Waaw, léegi doy na, doy na. Man am naa kóolute dinañ ñëw génne ma. Ña ma digaloon ma rey buur ba danañ ñëw génne ma.
أنا أثق بهم كثيرا. أجل، أنا أثق
Man am naa confiance ci ñoom, wóolu naa leen.
هم لن يخذلونا على الإطلاق، أنا واثق من ذلك.
Bul jaaxle.
سوف يساعدوننا.
Man wóor na man dina ñëw dimbali si ma. Ah, mbokk yi, ñu ngi noonu. Gis nga alixmaaxu mi ngi noonu, ña ngay ñaan. Waaye la leen jommal, jaaxal leen, mooy tey jii la buur bi préparé woon pour xeex ak ñoom. Ñoom nag ñu bëggoon buur bi dee démb pour xeex ma bañ a am. Moo tax gis ngeen Kimoni mi ngi nii. Kimoni mi ngi noonu.
صاحب المعالي، لأمن حوتب، كما أنه لم يقع أي حادث.
Mbokk yi, gis ngeen Kimoni mi ngi noonu. Parce que ñoom amuñu benn information ci actuellement ci Apopis moomu ñu waxoon pour mu rey ki nga xam mooy buur bi, kilifa gi. Benn jafe-jafe daal dalul ki nga xam ni mooy Amin Xawtib, waaye tamit amuñu benn information, benn xibaar ci xale boobu nga xam moom lañ yebaloon pour mu rey ko.
صاحب المعالي، لقد انقطعت أخبار أبو بيس أيضا.
هل أنت متأكد أن أبو بيس مفقود حقا؟
نعم صاحب المعالي، وكأنه اختفى كقطرة الماء في الأرض.
Kilifa gi.
عليكم في كل مكان.
Xibaaru ab Apopis tamit dog na jot.
ابدأوا بالسجون داخل
Da nga xam ni Apopis ñàkk nañ ko, gisatuñ. Waaw.
تم احتجازه فلا ينبغي أن يتفوه بكلمة.
Daa mel ni daal làqat daal.
Comme ndox mu sottee ko benn toq ndox bu dugg ci ndox suuf si rek. Kon wër leen bépp place, dem leen ci kaso yi, kaso bi nekk ci palais bi. Bu fekkee jàpp nañ ko day, bu fekkee bu dee dañ koo jàpp rek, kon wërta kàddu wax benn kàddu. Fu ngeen ko gisee rek, na ngeen fexe ba mu noppi, bu mu wax. Su ngeen ko deful day, xam ngeen ni danañ leen weer weer gu rëy. Am na musiba bu rëy bu nar dal seen kaw, boo xam ni ndaxte Amin Xawtib dana xam ne dañoo pare woon pour rey ko.
قبض عليه، فهذا يعني أنه لم يعترف بشيء بعد.
لا تقلق أبدا.
Bu fekkee kenn gaaraluñu, Kon na ngeen xam ne daal kon kenn xamul li xew nag, xamul li ñu def.
سوف أجد.
Bu fekkee ne dañ ko jàpp nag moom, ah, bu boobaa dootul nangu dara. Bul tiit yow kilifa gi, danaa ko gis, moo xam dafa dugg ci biir suuf yi wala mu yéeg ci kaw asamaan, fu mu mënti demee daal dinaa ko gis moom. Jaaxle nañ de. Bu fekkee gis jàpp nañ Apophis, musiba dana dal suñ kaw.
نعم جناب نعم.
Bu fekkee it Fexe ngeen ba gis ne dañ koo tëj ci kaso yi gën a jege, na ngeen fexe daal ba mu noppi, bu mu wax, bu mu ñu weer.
مقدار من الطعام
Waaye mbokk yi ko mi ngi sàbbu.
من جانبي وأبلغه سلامي.
Naam.
قل له أن يعظم من شأن يوزرسيف.
Lenn ci lekk rek la ak lu niroog loolu. Yuzarsif laa ko yóbbul ca kaso ba. Yóbbul lii ci Kidamin, nga nuyul ma ko.
خبرته العالية وتمتعه بالحكمة.
حتما حتما.
Ne ko na bàyyi xel mbiru Yuzarsif, na ko dimbali ko, na dimbali ko Yusuf ci mbiru kaso bi, ndaxte Yuzarsif ku am xel la, ku am xalaat la, ku jàmbar la tamit, mën na koo dimbali ci mbirum kaso bi. Ah, mbokk yi, Rudamun muy noonu moo jiite armée bi, waaye gis ngeen ko toujours rek mi ngi tam sàkk ay pexe tamit ci loo xam ne dana dimbali Yusuf. Waaye mbokk yi, xool leen Yusuf dugg si na ci kaso bi ci njaalbeelam, mi ngi noonu ndeysaan commencé seetal kaso bi, ca loolu mosul woon am, mosul woon am, parce que nit jullit fu mu nekk daa war a set, dafa war a yiw. Gis ngeen ko, tànnoon na fii mbokk yi nekk wéttalam, waaye ñëpp a ngi koy seetaan parce que nit ñi dañoo jaaxle ci moom. Ñii bañ leen tëjee fii ba léegi kenn xamul ñaata at la, kenn mosu fee nekk di fomp dara wala ngay dindi dara. Waaye mbokk yi, xel ma dem na ca baay ja. Góor gi xàmmee na Yusuf. Gis nga kii ca ñu doon gunge Yusuf ca dëkk ba, ba muy ba ko kii bi mbokk yi jël pour yóbbu ko ca àll ba, góor ga ca la bokkoon, xàmmee na Yuzarsif. Waaye mbokk yi, Yuzarsif ma ngay fàttaliku baayam ndeysaan, xool leen ko rek, ma nga ca kaso ba, waaye mi ngi fàttaliku baayam. Allahu akbar. Bi muy mujjee gis ak baayam, seen gis mujj mook baayam moom lay fàttaliku nii ak rakkam jooju nga xam ne mooy Benyamin. Cay ndeysaan, allahu, góor gi xàmmee na, gis nga góor gi foofu la dëkk, ci mbokk yi la, ci mbokk Yusuf yi la, waaye Yusuf tamit xàmmee na ko. Waaye xel ma dem na ca bàyyi ja ndeysaan, tey mi ngi wéetaat, nekkaat ci beneen kaso, taqalikook ay waajuram. Allahu akbar. Cay ndeysaan, mbokk yi, lii la tànnoon, moo ne woon Yàlla tànn naa lii ngir bañ laa ñàkk yow Yàlla. Bu nanguloon soxna sa lam bëgg, kon heure yi du ko fekk ci jafe-jafe yi. Waaye gis ngeen xarit bi ñëw na di ko di lekk yeeg yooyu, waaye lettre bi nga xam ne jóge na ci kii demun. Ayo dugg sil.
أبلغ سلامي إلى رودامون واشكره نيابة عني.
Lettre bi lu ci nekk. Nuyul ma Rudamun ca nga sant ko ci sama kaddu.
ماذا يوجد داخل الكيس؟
Lan moo nekk ci biir kees nga yor?
بعض الطعام من أجل السيد يوزرسيف.
Leen la ci ay lekk, Yuzarsif moo ko moom.
هذا ليس قصر بوتيفار وليس مضافة.
Fii ci kaso la. Fii du palais de, du palais ci it du nganale, maanaam du place bu ñu ganale ay nit. Fii kaso la.
ولكن بما أنه مرسل من قبل رودامون فلا مانع من ذلك.
Waaye comme que Rudamun moo ko yónnee, amul problème, jëlal joxe ko.
Indi leen Yuusuf mu ñëw jël si yëfam. Mbokk yi, gis nga kaso day ndeysaan, ñi musa ñam kaso wala ñi musa dem kaso seeti seen mbokk xam nañ ni looloo fa am.
جناب كيدامين قد أرسل في طلبك.
Kilifa gi Kidamin daf laa soxla. Ah, gisem bu njëkk ginnaaw biñ ko tëjee ci kaso bi moo ko xaritam boobu ndeysaan. Ah, mu ngoog ndeysaan mbokk yi, allahu akbar.
يوزرسيف. اشتقت إليك.
Dama laa bëgg yow Yuusuf, ndax mën nañoo waxtaan maag waa ji?
اهدأ نيميسابو.
Waaye diggante bu gàtt rek.
روعك.
Ñu saabu dalal dalal dalal.
ما بالك؟
Allahu akbar.
أخبرني، هل تبكي شوقا لخروجي من السجن؟
Ndax da ngay jooy ngir ma génn kaso?
بل أنا أبكي لأنك دخلت السجن.
La déedéet.
أنت مخطئ.
Damay jooy ndax da nga dugg kaso.
قصر بوتيفار هو الذي كان سجنا لي وليس هذا المكان.
Juum nga sama xarit.
هذا المكان لي هو عين النجاة
Pale ba ci boppam pale moom moo nekkoon kaso. Fii dama fii mucc, dama fii rëcc ci bàkkaar. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah.
من أجلك.
Andil naa lay lekk yépp, yaa ko moom.
سلمت يداك. سوف يفرح
Yàlla na say loxo mucc, yàlla nga mucc.
ولكنني
Lii day ñi ma prisonnier ñi tëj danañ kontaan.
للسجناء.
Déedéet, andilu ma ko prisonnier de, yow laa ko andil. Andilu ma ko mbokk yi, xalaatul boppam waaye mi ngi xalaat ñi ñu tëj, mu ni ñi tëj day ci kaso bi danañ kontaan ndax lekk yi nga indi.
لا يمكن ألا تعطيهم إياها، ولكن كل أنت منها ولو قليلا.
Waaye nag bu leen jox lépp.
لا توزعها كلها.
Na nga ci lekk donte tuut la sax, bu leen sedd lépp mu jeex nga bañ a am. Baax na, baax na. Allahu akbar.
كنت أظن أن من بين أهل بوتيفار وحدها السيدة زليخة تحبك.
Dama yaakaaroon ni nag ñi ci dama yaakaar ni Zuleyxa rek moo la bëgg ak ñi ci kii bi.
لكن يبدو لي هو داء منتشر بين جميع المقيمين في القصر.
Waaye
شكرا لك.
Cofeel gi nga xam ne mooy bëgg Yuusuf, loolu feebar la boo xam dafa tasaaroo ci ñëpp.
لقد كتب إلي
Ba waxtaan ak moom ci mbirum Zuleyxa.
إنه حكيما وجديرا بالثقة ويتمنى
Nee na ko loolu Rudamun wax na ma ko. Nee na xale nit nga koo xam ne
أفضل بوجودك.
هذا من لطف الموقر.
Nee na tamit mbiru kaso bi yëpp ñu luñ la ci mën ñu dénk la ko, jàppale la ci.
فيمكنني أن أقوم ببعض الأعمال.
Nee na ko loolu mbaaxam la. Waaw, liggéey boo ma sas fii rek man mën naa koo liggéey, mën naa laa jàppale ci kaso bi. Mbokk yi, gis ngeen Yuusuf lekk yi ñu ko jox.
وزعوا هذا الطعام على السجناء.
Yuusuf lekk yi ñu ko jox. Nee na séddale lekk yi ci prisonniers yi ñu tëj ci kaso bi. Loolu mooy wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan.
منكم نصيبة.
Nee na def leen ndànk rek, yéen ñëpp di ngeen am. Ah, Yàlla nee na ngeen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla.
هيا.
Séddaleel ñi ci des, aywa jël leen ngeen jox ñi ci des. Waaye mbokk yi, xool leen ko noonam ba ka nga xam ni moo ko jàppee noonu ci kaso bi, moom tëlta lekk sax, waaye kooku la xalaat pour jox ko.
إنه وإن كان قليلا ولكن يمكن أن نعتبره لتصفية
Lii néew na su lool, waaye nañ ko jàppee muy loo xam ni dana boole suñu xol maag yow, ñu nekkaat ay xarit.
ليس بيني وبينك
Lii defar suñu xol maag yow. Maag yow sequñu lu dul nooneel.
لا مانع.
Xanaa kay tasfiyatul xisaab rek, maanaam xeex rek.
العداوة والبغضاء، وأنت لن تفعل أيضا.
Waaye nit def lu bon ak noonoo du ci jële dara, du ko jural dara.
السجن عشرات الأضعاف.
لقد تسببت
Nee na xanaa xamoo ni wanente ginnaaw, ñaanante yooyu day indi ay jafe-jafe ci kaso bi rek.
لما أودى
Yow ay at nga tëj lu ma ci kaso bi.
الأفضل أن
Ay at nga tëj lu ma ci kaso bi, ah nga naa man ay jubóog kii. Yusuf daal ni ko li gën daal mooy nga jéem a defar sa bopp. Gis ngeen mbokk yi, waa ji mi ngi surveiller nag, mi ngi xool, yéemu na lool ci Yuusuf. Ku ñu andil ay lekk daloo sa bopp waaye di ko jox nit ñi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni woon wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. Yàlla dana dimbali nit ki fekk nit ki mi ngi jéem a dimbali mbokkam. Waaye gis ngeen mi ngi commencé nag di xalaat nekkin bi mel nii, commencé nag di xalaat. Gis ngeen Nga ni lii luñ mën a nettoyer, luñ mën a defar la. Ok, nit ki dafay am ambition bu mag, bu dafay am himma aliya, day am gis-gis bu kawe, day am gis-gis bu sori.
أخبروني كيف
Fu mu nekk rek, bërëb bu mu nekk rek, war na koo mën a seet nan la koy defare.
تبذلون جهدا في المكان وترتيبه.
Wax leen ma na ngeen di dunde fii. Lan moo tax góorgóorlu leen pour nettoyer fii, defar ko ba mu baax?
ولن نرحل عنه قريبا.
Ñu
هذا سجن.
Nee na ko ñun place bi day mos a baax ci ñun.
فلا نحن هنا ضيوف.
Bañ koy defar Li fii kaso la.
ولا هذا مكان ضيافة.
Ñun duñ fi ay gan.
قدر لنا أن نكون هنا ضيوفا.
Fii du place bu ñuy ganalee.
وهذا ليس سجنا فحسب.
Loolu mu ni dañoo dogal ñu nekk fi ay gan.
كما هو الدنيا.
Waaye du kaso kese.
نبقى في هذه الدنيا فترة من الزمن.
Comme ni àdduna mel rek. Kaso daa mel ni àdduna.
ثم نذهب عنها.
Dañ fi àdduna dañ fi nekk ab jamono. Après ñu jóge fi daal dem feneen muy àllaxira.
إن عدم مؤقت أو كوننا سجناء ليس سببا
Ñàkk ak dal ci kilifa gi, ñàkk ak ñëw ci kilifa gi, loolu tamit warut a tax tilim yi ak xeeñ-xeeñ yi, salte yi warut a tax ñu ni kii tamit ba tax duñ ko defar, dañ ko war a defar. Mbokk yi, gis ngeen proposition bi mu def. Ñëw na nag fekk kaso bi nga xam ni ñu ngi ko tuddee Azawira. Waa ji li mu ko waxoon ni ko nahnul mansiyin, ñun dañoo fàtte, fii du suñ kër, kon duñ fi defar dara. Mu ñëw wax leen ni ay nit ngeen, donte dañoo dogal sax pour ngeen nekk fii, kon dañoo war a fexe ba fii set, parce que nit fu mu nekk daa war a set. Daal di proposer lu ñuy wax la propreté, muy ak set, waaye tamit nettoyage, dem tamit ci lépp loo xam ne dafay defar dëkk bi, daf koy baaxal. Foo toll rek nga fexe ba mu rafet, fexe ba mu baax. Naam, kaso la li Yusuf jàngale, comme ni waxee ni àdduna dafa mel ni kaso, comme ni Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee ni al addunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Àdduna day mooy kaso ku gëm Yàlla, waaye mooy àjjana yéefar. Teewul kaso boobu nga nekk, da nga war a fexe ba mu baax, ba mu set, ba mu taaru. Moo tax gis ngeen ñi ngi commencé nag di bale ak nettoyer. Waaw, parce que nit dafa war a am droit de vivre dans un milieu très sain, waaw, et propre encore, parce que loolu dafa bokk ci savoir être, xam nan nga war a nekke, savoir vivre, xam nooy dunde, waaye tamit da la yóbbu ci savoir faire, xam nan nga war a defee.
رودامون.
Moo tax Yusuf bi mu ñëkkee, mbokk yi ñu bàyyi xel, mu njëkk a proposé mooy ñu nettoyé kii bi.
لقد رآني وأنا رأيته أيضا. أنا أقصد يوزرسيف.
Gis naa Yusuf, Yusuf gis na ma.
كان على أحسن ما يرام.
Gis naa ko. Ba mu ngi ci jàmm.
لقد رئيس السجن إليه في الأيام القليلة
Maanaam ci ni ñu nekk sax moo gën a baax.
وقد أوصلت رسالتكم إلى المحترم
Waaw, fan yi ñu ko tëj parce que moom.
قام باستدعاء يوزرسيف.
Léegi nag mu ni ma andi lettre ba nga doon tamit, yóbbu naa ko.
يوزرسيف باحتضاني وقام أيضا بالتودد إلي.
Mu ne Yuzarsif Bi ma koy dafa jàkkaarloog man ndeysaan, daal di may teg ci kawam, fóon ma.
كان حزينا بسبب سجنه.
كان فرحا، قال إن سجن زوجها أفضل بمرات من سجن السيدة زليخة.
Mu ne dafa jàq. Déedéet, jàqul. Dafa kontaan. Nee na foofu ñu ko tëj ci kaso ba moo gën kaso Zuleyxa. Zawira boobu muy kaso boobu moo gën ci moom kaso bi nga xam ne moom la nekkoon, muy kaso Zuleyxa bi ci pale bi.
كانت السيدة كليماما
Wax bu yéemee ngi noonu, mbokk yi.
كان لدي سؤال حصلت على جوابه.
Ndax Kalimama da nga am looy laaj? Waaw. Dama doon laaj mbirum Yuzarsif, waaye léegi tontu dégg naa tontu bi. La ma doon bëgg, la ma doon laaj ci am naa ko.
ساء الأمر.
ليس كثيرا.
Mbir mi ñaaw na de.
لا تقلق.
Ay waay, waaye garaawul. Mu ne mbaa garaawul? Mu ne déedéet, ah garaawul, bul jaaxle, bul jaaxle, du garaaw.
تقريرا إلى السيدة زليخة.
Dina dem nag yóbbu rapport am ci Zuleyxa, wax ko li xew.
إن سجن
Dama man daal suma sañoon daal fu ma ko gis muy mer rek. Ah, wax ji Yuzarsif wax na de, yéeme na de, mooy kaso bi moo ma gënal kaso Yuzarsif kii Zuleyxa.
كل يوم ألف مرة لو أنك تعيش في حظيرة بيت زليخة.
Nee na ko dinaa jëflante ak yow Yusuf ba nga xam ni
سوف نرى. اكتبي.
Nekk ca kaso ba dana la jural rëcc.
يزال بيتي زويرة؟
هل لا يزال
Waa man sama kër gi dafa gën a bon Sama kër gi dafa gën a bon kaso ba la ñu tudde Zawira.
لا، اكتبي. سيدتي.
Dama ne bindal li ma la wax, maa ngi bind de.
لقد أرسلت يوزرسيف إلى السجن لأعلمه أن يطيع
Bindal li may wax. Damaa yebal Yuusuf ca kaso ba ngir ñu xamal ko nan lay toppe sama ndigal.
يجب أن يذوق أصناف
Ja gis nga lettre ba ñëw na. Jaam bi nga xam li ci bind mooy jaam bi nga xam ne du topp ndigalu borom sangam, dañ ko war a tëj, fitnaal ko, duma ko ba mu topp ndigal.
عندما يعقد العزم على
Yuusuf bu mu génn ci kaso, bu mu génn ci ay duma.
الكتاب إلى يوزرسيف.
Na da ngeen ko duma ba mu nga xam ni dana ma topp. Waaye lettre bi soo ko liiree pare tam na nga ko jox Yuusuf.
وأبلغ السيدة زليخة أن أوامرها نافذة ومطاعة.
Léegi dem na. Nee leen ko li mu bëgg dinaa ko def moom Zuleyxa, parce que moom moo yilif ñoo ñëpp. Ah, gis nañ Zuleyxa lettre bi mu bindee, kon yëg na ni Yuusuf kaso ba mu nekk, Yuusuf nee na kaso boobu day moo ko gënal kaso bu Zuleyxa. Zuleyxa mu ni kon sama kër gi kaso la ko jàppe, dinaa jëflante moom ba nga xam ni foofu mu nekk dana ko jàppe gétt, ab gétt mbaam wala gétt bàyyi ma. Léegi nag bind na beneen lettre yable pour ñu commencé fitnaal Yuusuf nag, duma ko ngir mu topp ndigalam. Waaye mbokk yi, gis ngeen ñu ngi ci nettoyage bi. Yuusuf, mbokk yi, gis ngeen nit day am itte bu kawe, dafa ñëw rek soppi kaso bi, lii mosu fay am, waaye ñëw ne rek commencé ñuy nettoyer di defar baax, parce que loolu day indi tamit lu ñuy wax la santé, wér gi yaram, ndax tey nit ki bara moo wér il faut mu set. Su ngeen lettre ba de la ca nekk, nee na woon su ngeen pare ngeen jox ko lettre moomu liiral ko boppam, topp sama ndigal, def li ma bëgg rek, wala ñu commencé ko fitnaal ci kaso bi. Yëg nag Léegi nag yaay tànn yow Yuusuf.
يمكنك أن تنجو بنفسك. يكفي أن أكتب للسيدة زليخة أن يوزرسيف مستعد للطاعة.
Soo bëggee mën ngaa mucc. Léegi soo bëggee mën naa ko bindal lettre ni ko nag nee na pare na pour topp sa ndigal, defal li nga bëgg.
الأسر على تلك الحرية والدعة.
Nee na ko lii moo ma gën a tëj gi ngeen ma tëj fii, moo ma gën a liberté boobu ngeen di wax fële.
تعذيب من أجل طاعة زليخة.
Tànn ndax damay tànn nag ñu tëj ma ci kaso bi wala ma topp ndigalu Zuleyxa ñu bàyyi ma.
راجع إلى ما تقررونه أنتم.
Kooku moom kooku yéen a ko, kooku daal mi ngi dellu seeni décision, mi ngi dellu seeni dogal rek, waaw.
لن أنفذ أمر زليخة طالما أني لست مجبرا على تنفيذه.
Man daal li Zuleyxa wax duma ko def, ndaxte du obligation ci man, c'est-à-dire du farat, du force ci man, par la voie hiérarchique, c'est-à-dire ci kilifteef ni muy toppee, surtout ma ki la gën a ëpp garaat ak yooyu. Ki tamit maa ngi lay xamal ni la.
يمكن أن أطلب منك أمرا؟
قل.
Ndax sàkku naa, mën naa bëgg sàkku nga defal ma dara. Waxal loo bëgg.
بمساعدة السجناء.
Damaa bëgg nga dénk ma lu lépp lu jëm ci set setal wàllu kaso bi ak dimbalante ceeg kii bi.
هل تساعدني على ذلك؟
Waaye tamit soppi seen yére yi ñu sol tamit man awma loolu. Léegi nag loolu mënuma ko. Léegi damaa bëgg nga dimbali ma ci côté boobu, ñu changé yére yi, dinaa ci def lu ma man. Ah mbokk yi, gis ngeen de, allahu akbar.
مؤخرا أبوبيس مباشر مائدة أمن حوتب في الجوار عندكم؟
Kii moom dafa jaaxle, mooy waa église bi, ndax gisoo Apopis bi nga xam ne moo doon yor lekk ka nga xam ne mooy kilifa buur bu mag ba? Mun ko de, mun ko laajal kële, parce que mooy sama kilifa. Kon kii moo ko ëpp niveau ci soldat yi, moo tax du wax kële lay wax na wax.
أيها القائد المحترم.
Nuyu naa la.
أبوبيس مباشر مائدة الملك، هل رأيته؟
Yow garde bu am solo bi. Apopis.
فأنا أبحث عنه.
Ki nga xam ne moo yoroon lekk buur bi, ndax gis nga ko? Moom da lay wër.
ثم أخذوه.
Benn guddi daal lañ ko fi jële, ay fan daal di koy yóbbu.
وما الذي فعله الأساس ليأتوا به إلى هنا؟
Dañ ko jël. Fan lañ ko yóbbu?
أنا لا أدري.
Lan la def?
أحضروهم ليلا بأمر من حضرة
Bañ koy jël di ko yóbbu, man xawma ko de.
اليوم التالي بأمر منه.
Ala kulli haal benn guddi lañ ko jël.
أخذوهم.
Ba bis ba ca topp ñu daal di koy yóbbu. Andi woon nañ ko Côte d'Ivoire, après yóbbu nañ ko. Dañ ko jël.
أبوبيس وبيناروس.
Ñi ko yóbbu ñaata lañ? Ñaari nit la.
هما؟
Binaros ak Apopis, ñoom ñaar la lañ jàpp yóbbu leen. Lan moo loo seq ak ñoom?
إياها فقط.
Dara dara dara, dafa am ak kóolute lu ñu seqoon rek, ma bëgg koo delloo rek.
فلتحفظك الآلهة يا بني.
Maa ngi dem ca këram seeti ko. Gis nga nam koy nax. Yal na la Yàlla yi aar.
لعنتهم الآلهة، لعنتهم الآلهة.
Ko Égypte ñu yàgg yàgg yeewu lañ.
ربما يقرب ولا خبر عنهم.
Nga ñoom nag am na lu leen naqari, 2 weer a ngi nii ñu tëj ñu, gaa yi seet si wuñu.
أننا كنا على موعد مع أبله، عرض حياته وحياة زوجته وحياة أولاده.
Ñoom xanaa xamoo ni ñoom dañoo fàtte ni dañoo am lu ñu kóllërante woon ak ñoom, suñuy njaboot ñëpp ñu ngi ci ay danger. Léegi anamu moom mi ñu yebaloon pour ñu rey buur bi, ñoom duñu nangul.
أولئك اللئام يفوا بعهدهم لك، فلما على عهدك؟
Lan moo tax waxoo seen tur?
لماذا تحتمل هذا العذاب
Ñoom mataluñ seen kóllëre kay. Lu tax yow nga bëgg a matal kóllëre ak ñoom? Ah, lu tax mu waloon nga leen feeñal? Boo leen feeñaloon ñun duñ dugg ci kaso bi.
توقفا.
Gis nga mbokk yi, Yuusuf intervention rek. Taxaw leen. Lan moo leen daleen ñaar?
اسمعا، لا تزيدا وضع هذا السجن سوءا فوق سوءه.
Déglu leen, bu leen dolli ay ñaawteef ci seen kaso bi.
نحن كلانا أبلهان، لقد حاولنا أن نقتل جلالة الملك أمن حوتب.
Ñun dañoo dof, ñun ñoo doon bëgg a rey buur ba amee Amen Xawtib.
بهذه البساطة مضى علينا شهران ونحن في هذه الورطة ولا
Waaye ñun xam nañu Yàlla la, kenn mënu ko rey. 2 weer a ngi nii kenn laajul suñuy mbir, kenn toppatoowuñu. Waaye dof bi daal
مستعدا أن يشي بأسمائهم.
Moom ba tey mi ngi jéem a matal kóllëre ak ña nga xam ne ñoo ko yebaloon. Bu feeñoo leen seen tur ba léegi ñun génne nañu ci kaso bi.
هو لم أن بوتيفار وأمن حوتب علينا حيين.
Yow yaa gën a dof ñëpp. Ñoom moom xamul ni ba tey nii Potifar, Amen Xawtib danañu desal di dund.
نفشيه، وإلا فإن الملك أمن حوتب
Waaye ñu am secret buñ leen denc.
أحياء سوى
Ñu ñoo doon bëgg a rey Amen Xawtib.
أنت تعلم جيدا أنك مقتول لا محالة.
Waaw, kon li des ñuy dund mooy li xew rek.
المدبرين لهذا الأمر فعلوه.
Boo leen rayoon ba tey coow du am. Ñooñu nga xam ne ñu ngi doon sàkk ay pexe pour nga rey, defoo loolu ba pare, yow loolu moo la bàyyi ci kaso bi. Man xam naa dina mucc.
حتى ولو فقدت الأمل
Am naa yaakaar ci ñoom ba tey.
لا، لن أفضحهم أبدا.
Donte bu may amoon yaakaar sax,
إن بأسمائهم
man duma leen weer. Duma leen weer.
فإن في ذلك هلاك عائلتي.
Lu ma wax seeni tur sama làmmiñ bii.
وأقربائي.
Ndaxte bu ma leen waxee, bu ma leen feeñalee rek, sama njaboot danañ leen rey ak samay doom.
هذه المكيدة هي من صنع معبد آمون، وإن قلق أبوبيس
Kon yaakaar naa li ngay bëgg a wax mooy pexe mii mi ngi jógee ca ñële nga xam ne ñoo yor église bi.
الناس بلا رحمة كالحجارة. هل كان
Ñoom seen xol yi amul yërmande ko, dafa mel ni dañu fa woo ba mel ni xeer.
السجن؟
Li ma wax am na wala déet?
إذا دخل السجن سيعرف قدر نعمة البلاط الذي يقيم فيه.
Léegi
Léegi nag yow soo ko dugalee prison dana xam dayoo nag.
Xam nga ni li ma wax moo am, waaye bëgg ko dégg.
Saa yoo ko su ñemee
Waaye boo waxoon ba léegi sa njaboot ak sa jabar mucc nañ
dana xam li muy def.
سوف يحول السجن بيني وبينك.
Nee na waaye man mënu ma ko tëj.
هم فقط
Bu dee ni ngeen ko waxee noonu la amee de.
Bu ko kon kaso bi day dox sama diggante ak moom.
عليك أن ترضي بسجنه.
Ñoom ñooñu mu ñu
Soo ko bëggee yar nag da nga koy tëj rek.
Nee na Yàlla yi mënuñoo dimbali kenn.
Loolu yar la, façon yar la rek.
Bu Yàlla yi mënoon dimbali, dimbali ñi nga xam ne ñooy alif
Ñu bari bu ñu leen di yar
أزعم لك تطلقين سراحه.
maaxu ak ñooñu.
Ah, nee na dana wane sax màggay nag.
Kon Yàlla yi ngeen wax moom mënuñoo dimbali
استدعيه إلى حجرة الأبواب السبعة.
Gis nga de pexe yi rek.
ولا على نصرة كهنة معبده.
Léegi woo ko ci foofu juróom-ñaari porte ya nekkoon.
Kon da nga jàpp ne ñun duñu am ndimbalal Amoon ak ña nga xam ne ñoo yor église bi. Non, man bëgguma doylal seen Yàlla yi, waaye nag
لا يبدو أمرا.
Waaye benn xeer bu ñu tabax, bu ñu defar, Bu dee xel, xam nga ni xeer mënta dimbali kenn, wax dëgg.
على آلهتنا بأنها قطعة حجر.
أنا يوزرسيف.
Waaye yow yaay kan ba tax ngay wax wax yi suñu Yàlla yi? Mu ni man maa Yuusuf. Yuusuf.
مساعد بوتيفار، إنه هو.
Kii moo doon dimbali Côte d'Ivoire.
فتى زليخة.
Moom la, xamee naa ko.
تحتاجان إلى إله أقوى لتنجوا من هذا الأمر.
Kii mooy xale bu góoru Zuleyxa ba.
لا حيلة ترجى.
Lan moo tax mu fexe leen ba mucc ci lii? Amul benn pexe boo xam ni mën naa jóge ci seen Yàlla yooyu ngeen di xalaat.
قوموا، انهضوا وهيئوا أنفسكم.
Jóg leen.
سوف نذهب إلى مقلع الحجارة.
Préparé leen seen bopp. Danañ dem ca fa xeer ya nekk. Dañuy dem travaux forcés.
هيا أسرع.
Topp leen ayoon na gaaw. Léegi mbokk yi, travaux forcés lañ jëm, maanaam dañuy dem ci liggéey, parce que ñii kaso yi ñu leen tëj kaso la yoo xam ni day ànd ak liggéey boo sañ ta bañ. Loolu mooy travaux forcés.
عندما هم
Am na ko xam moom fi ñu ko tëj du def benn liggéey.
كان يقول إنه قد يقع مكروه ما.
Bu penam jeexee rek mu génn. Léegi nag
وهل سألتم حتى هذه
gis nga ña ngay làmb. Ñoom waa église ba tey fan la gaa yi nekk.
في كل مكان ولا أحد يعرف على الإطلاق.
Nee na xamul fu mu nekk ba léegi. Man kay wër naa ko fu nekk, gisuma ko.
يذهب إليه غير بيت هم أيضا لا يعرفون شيئا عنه.
Kenn xamul fu mu nekk. Sama jëkkër ji.
Ay kër dëkkandoo mi rek la daan dem ca dem nañ foofu, waaye ñoom nañ xamuñu ci moom dara. Bul tiit, bul jàq.
هيا بنا.
Ñun danañ ko suñ ko gisee rek danañ leen jox information ci sa borom kër. Chet tet, gis nga de, waa église ba ñoom tiit nañ, jàq nañ, ndaxte comme que jàpp nañ Binarus wala Apophis, jàpp nañ ko, dañuy ragal bu feeñee rek ñoom ñu feeñ. Moo tax léegi tëddatuñ, nelawatuñ, di gëstu fan la nekk.
كيف لا تعرفون عنه شيئا؟ أليس هذا بيته؟
أنا كنت أنكم أنتم تعرفون عنه شيئا.
Dem nañ ci kër ka ca des. Ah, fii xanaa fii du kër Binarus?
لأنه في الأيام الأخيرة كان عنكم وعن الكاهن.
Man kay maa yaakaar ni yéen a xam ci moom dara. Ndaxte fan yu mujj yi dara ci yéen ñi la doon wax seeni mbir.
ماذا كان يقول؟
أدراني.
Lan la doon wax sax?
كان يقول أنه سوف يقع أمر خطير جدا، سوف يتحسن وضعنا.
Lu ma ci xam. Da daan wax ni daal am na mbir mu rëy bu nar a am, musiba nar na am.
وإلى أين
Seen mbir dana kawe, dana nekk ci kaw ginnaaw bu mbir amee.
أنا لا أعرف.
Fan nga yaakaar ni fa la dem sa borom kër? Man kay xaw ma ko.
كنت آمل أن تكونوا أنتم كبار المعبد على علم بذلك.
Xaw ma fu mu dem de. Dama amoon yaakaar ci yéen ñi nga xam ne yéen yor église bi, ni yéen a xam fu gaa yooyu nekk.
به بلية.
لا، لا داعي لهذا.
Xam naa lu bon dal na leen de.
أنا أضمن لك أنه لم
Musiba wàcc na seen kaw, bul jaaxle, déedéet.
فلو كان قد حدث ذلك لعلم الجميع به.
Wóor danaa la jafal. Bu fekkoon dara dal na leen lu ñaaw, man dara kon ñëpp a ci jot. Yéen na seen xel dal. Gis nga, kii mooy soxna Binarus ka njëkkoon a dem, mooy soxna Apophis. Xam na ñoom ñaar ñoo tëral plan bi, ñoom ñaar lañ yabaloon. Léegi nag il faut ñu jéem xam exact ñoom ñaar fan lañ nekk. Mbokk yi, Yusufa ngi noonu ànd ak gars yi. Léegi ñoom ñi ngi jëm travaux forcés, mooy dem ci liggéey boo xam ne sañoo koo bañ. Yow mi nga xam ne laa tëj kaso,